Kuy ànd ak ñun ci seen site bii di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci seen fait divers du jour, ci digg bëccëg bi nga xamante ni dañ leen koy faram fàcceel bis bu nekk, yéen itam ngeen xam mbir yi naka la demee. Tey nag ci diwaanu Castor la ñu jëm, ñeel daal benn xale bu góor bu nga xamante ni dafa faat baayam. Lii nag moom xam naa ni lii mooy nopp dalooti na. Mbir mi daal mi ngi am semaine bi ñu weesu foofu ci diwaanu Castor. Xale bu góor bi di wekki turu EM Sarr, moom daal toll ci 26 at, moo daal di jamate papam ñett jam-jam yu nga xamante ni foofu la waajuram bu jaaree daal di ñàkk bakkanam, gannaaw ab jàppante bu nga xamante ni daal am lante woon nañ ko ñoom ñaar. Waajuram bi nag toll ci 71 at. Waajuram ci 71 at la toll. Xam nga nga nekk bàyyi, yenn saay doo bëgg sa doom nekk ci yenn mbir yi, doo bëgg sa doom nekk ci yenn tuuxi duna yi. Loolu daal moo waral daal nee nag moom waajur bi nga xamante ni moo daal di génne àdduna, lenn rek moo ko taxoon jóg, mu daal fexe ba doomam tegu ci yoon. Waaye tam tamit yenn perturbation yi nga xam te nag yenn saa yi dañ koy nemmeeku itam, doomam bañ koo def, ndax dafa am ñu ñu dëkkal. Lu ci mënti am daal, nee nañu mbir mi le 7 mai 2025, moom mi nga xamante ni moom moo di EM Sarr, di doom ci Jean B Sarr, toll ci 25 at, dafa doxi woon ñëwaat. Waaye bi mu ñëwaatee daal, nee nañu commencé woon perturbé ca fële nga xamante ni daal moom moo di ci kër gi. Neeñ daal noonu la ko waajuram daal di jëlee teg ko ci néeg ngir rek bëgg maanaam mu daal di dal, bëgg mu daal di yam, ndax xam nga yenn saay xaaju guddi ngay yuuxu di perturbé, loolu nag franchement dafay daal di naqari ñu bëree bëri. Nee noonu daal la ki nga xamante ni moom moo di Jean B Sarr daal di wo doom bu jigéen, wax ko la nga xamante ni daal moom moo xew, ne ko nag sa frère bii di EM Sarr daal moom tout le temps dafay perturbé, te bu màndee du xam fu mu taxaw. Noonu nag moom mi nga xamante ni moo daal di man di doomu ci Jean B Sarr daal di mer, commencé jàppanteeg baayam, commencé xuloog moom. Moom daal xuloo bi tàng jër. Xam nga yenn saay bu sa xol tàngee rek doo xam fooy taxaw, rawatina nag boo màndee itam. Neen daal ci la itam nag mbir mi daal di koy soof, mu daal di jël paaka rek daal di koy jam papa ji ñett jam-jam. Ci saa si nag bi mu roccee paaka jam ko baay ji, baay ji foofu la sedd. Waaye xam nga boo defee loo xamante ni waroo ko def, wala nga def loo xamante ni tey jikat xam nga ni def nga lu ëpp, li ciy topp rek mooy rëccu. Noonu nag la commencé waate daal gis waajuram di sotti deret ba ni waajuram daal di faatoo. Dèjà moom xam na ni waajuram daal dina génn àdduna, waajuram moom faatu na, mais pour nag maanaam camoufler scène bi, dafa jékki-jékki daal fépp fu nga xamante ni daal takkoon na deret, moom mi nga xamante ni moo di EM Sarr fexe na ba raxas lépp. Waaw, fexe na daal maanaam ba même bu dee waajur bi dafa amoon ay gaañu gaañu, mu fomp kanam bi noonu xaw a camoufler, mel ni daal tey jii ku ñëw day gis daal paa bi daanu, jàpp nag paa bi dafa daanu malaise wala dara. Mais xam nga dañuy naan crime moom du parfait jamais. Noonu nag la wéere noonu papa ji daal di daw làqatu ji fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Caaroy bi nga xamante ni nag ndeysaan ña dëkk foofu yeewu nañu gis néewu paa bi nag, ci lañu commencé daal di itam nag yuuxu yuuxu yi bëri, ñëpp ñëw, ñu xam ni kon paa bi daal dina génn àddina. Ci saa si rek doomam bu jigéen bi mooy ka nga xamante ni waajuram expliqué woon na ko seen bi ak la nga xamante ni moom moo xew ci kër gi. Mu ne carrément kat sama papa mi bu dee dañ koo faat det, kenn moo ko faat, muy sama frère bi, ndax fan yii yëpp sama papa moom mooy kalaame ak moom, nekk kat moom day ñëw màndi perturbé. Te suñu papa yenn saa yi moom bëggul benn dérangement am ci ña nga xamante ni ñoom lañu dëkkal ci immeuble bii nii. Noonu nag bi nga xamante ni takk der yi ñëw nañu, rawatina sax ñi di waa commissariat bu Caaroy, daal di nag jàpp ci liggéey bu baax a baax, ndax nag xam ngeen ni yenn saay yu mel nii bu amee ndeysaan pour itam nag nit ki dafa yomb. Fa wax naa leen sànq nag ka nga xamante ni moo di EM Sarr dafa dawoon, ndax neen daal mi ngi woon daw làqatu ji fële nga xamante ni daal moom moo di ca banlieue bu Ndakaaru Njaay, ca zone Caaroy beeg yooyu. Noonu ñu commencé koo wër, ñu commencé koo wër ba daal di koy identifier ci zone Caaroy bi. Te sax loolu doomu paa bi def na ci liggéey bu am solo, ndax moom fexe na daal ba wax leen ni kat lan moo xew. Moom donte sax fekkeewul la nga xam ne moo di scène bi, maanaam ni mbir yi demee itam, jot na andi ay leeral ni kat seen frère bi tout le temps dafay màndi, te bu ñëwee dafay perturbé. Moom daal kon jot na joxe daal ay indice ni que effectivement amoon na jàppante bi am diggante frère am bi ak papam. Mais malheureusement lu ci mënti am daal, nee na frère bi dafa bëggoon camoufler rek la nga xamante ni moo di scène bi, ndax heure yooyu nga xamante ni mbir mi am na, moom rek moo fiy ñëwaat, ndax bu demee ca baar ba mandi ba pare day ñëwaat ci kër gi, te bu ñëwee amaana papa ji rek mooy taxaw pour régler ko wala pour yedd ko wala pour daal fexe dal ci kawam ngir mu nekk nit. Xam nga baay ju am 71 ans, 60, 71 at, ak doom ju am 26, xam nga loolu moom xaw naa am écart. Kon moom baay bi nee nañu leen rek la bëggoon moo di daal doomam tegu ci njub, doomam daal bañ a dugg ci yenn tuuxi duna yi, loolu rek moo ko taxoon jug. Mais malheureusement sax la mu doon bañ pire am na ci, ndax doom joojee nga xamante ni moom la doon bañal yenn ñaawteef yi ñooñu, maanaam kooku moo ko mujjee faat. Bi commissariat bu Thiaroye nag commencé def recherche yi daal, lañu daal di jàpp la nga xamante ni moom moo di ki def mbir mi, maanaam moom EM Sarr jàpp nañ ko. Te buñ ko jàppee nag ci saa si nag daal dinay avouer ni que la nga xamante ni moom moo daal di xew. Waxaat na bu baax a baax scène de crime bi ni mu demee, lan moo tax mu daal di faat ka nga xamante ni moo di waajuram bu góor, ak lan moo leen boole ak instant boobu. Donte sax maanaam bi mu koy def dafa màndi woon itam, jot na cee rappelé wu ay mbir yu bëri bëri. Kon donc moom donte sax xaw naa rëccu, jàpp nañ daal moom bi mu koy def dafa màndi woon. Mu des itam nag na mu camoufler seen crime bi, ndax loolu itam sànq juñu naa leen ko expliqué waat nu mu jëlee ndox raxas foofu deret beeg yooyu. Xam nga yenn saa yi ñu bëri dañuy bëgg bu mbir amee ñu bañ leen ko tudd, moo tax daal mu jëloon initiative ne kat day raxasaat foofu karo yeeg yooyu deret bi, fexe daal itam tëral paa bi ci tëralin boo nga xam te ne tey jii kat képp ku ñëw di ko xam ak ni mu simmee ko yére yi, yooyu yëpp daal moom mi nga xamante ni moo di maanaam ki def loolu jot na ko confié wu ak enquêteurs yi. Mu doon lekku si itam tamit la nga xamante ni moo di autopsie bi, ndax xam nga yenn saa nit bu faatoo ci anam yooyu il faut que ñu daal di wane leen daal ni que lii moo ko faat. Ci noonu moom mi nga xamante ni daal moo di paa bi daal ci dënn bi am na ci ay gaañu gaañu ci niñ ko maanaam jamee woon, waaye tamit itam tegu ci tamit la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum hémorragie interne, maanaam ci biir itam dafa amoon hémorragie ci biir yaramam. Kon daal loolu lépp ki ko ko yóbbee moo di doom ji nga xamante ni moom moo def loolu baayam. Kon daal bi nga xamante ni nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo faree ci enquête bi daal nañuy fexe daal ba teg loxo waa ji, jébbal ko yoon, ndax bi garde à vue bi matee yóbbu nañ ko ca tribunal. Biñ ko yóbbee itam ki tribunal itam tamit procureur xam ni que moom mii liñ koy toppee moo ko def, leen rek moo ciy topp, muy daal di koy placé sous mandat de dépôt, di ko toppee nag meurtre, ndax lii meurtre la, du woon xeex du dara, dafa faat papam daal di camoufler scène bi. Te nag itam même bu doon sax daf ko faat itam nag yuuxu ñëpp xam ni ko moo ko def, waaye daf ko faat pare daal di ne may ni mëntan dem yoonam, kenn gisu ko.
Kon daal lii moo daal di xew fële nga xamante ni moo di ci diwaanu Castor, ñeel xale bu góor bi nga xamante ni EM Sarr lay wuyoo, toll ci 26 at, demoon mandi ba ni tat ñëwaat, papa ji di wax ak moom, moom tamit mu mer bëgg a defante ak papa ji. Finalement daal rocci paaka jam papa ji ñett jam-jam, ba ki saasi la papa ji daal di génn àdduna. Li ki teg yëpp gis ngeen ko. Kon mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom moo gën a fës ci seen fait divers du jour. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.